Mooy ginnaaw naka la wax ci Made in Sénégal ak Exidex tey fer forgé.
Voilà, donc tey Pape Cheikh dañuy waxtaane fer forgé, muy métier bu yàgg Sénégal. Xëj na ñu bëri xam nañu ko, waaye dafa am léegi ay dérivés, mooy maanaam léegi weñ bi léegi yematul rek di defar ay fer wala ki lal wala salon, léegi dañ ciy defar ay meubles. Ba tax na ñu gëstu liggéey boobu, xool artisan bi koy liggéey, ñu seetaan vidéo bi, suñu dellu see ñu yaatal.
Ayca.
Bu jafe-jafe yi yegg seendoo, bum tax nga nelaw.
Art laay liggéey, maa ngi ci art bi quoi, art métallique. Xeetu tôle récupération yi la ñuy liggéey. Soo gisee globe bi ma doon liggéey sànq, ci tôle bërigo yi laa koy liggéey. Waaw, sénégalais am na ñu ko soxla. Am ay sénégalais yoo xamante ne nii ñoom laay gën a liggéeyal sax ka daanaka ay nasarana. Waaw, parce que ñun client lañ. Galerie la ñu yor quoi. Xam nga dañuy commande ay œuvre, ñu leen di door, ñuy exposé di jaay, te lépp Sénégal lay doon. Lépp laay def. Damay job animaux yi, dama koy job personnage yi, dama ciy liggéey. Damay liggéey maanaam lépp luy wàllu lu ñuy bind nii wala lépp looy gis rek, da ngay ñëw wax ma loo bëgg ma jobal la. Art quoi, lu ñuy wax artiste, parce que mooy kiy xelli xalaatam bi, xam nga voilà.
Nga jóg, nga jóg ànd ak sa jom, kenn xamul gëm ni Yàlla buur bi mooy kenn ki.
Et puis liggéey bu metti la ah.
Liggéey bu metti la.
Ci seel beeg modifié beeg ak yooyu.
Absolument, parce que boo koy xool Ibrahima Sène day defar ay statues yoo xam ne mën na dem ba 3 mètres.
Ok.
Am na benn bu mu jaay ak 40 millions, moom nga gis mu toog nii, boo xamante ne yóbbu nañu ko Suède. Mooy defar ours yu mag yi ngeen gis ci yenn dëkk yi, moom mooy defar yenn statue yu bari. Donc Ibrahima Sène, bi ñu demee foofu dañu seetlu ne d'abord ñoom dañu am ay techniques yoo xam ne duñ bëgg grand public bi di ko wane. Boo gisee reportage bi xaw a gàtt, daf ñu ko wax bu ñu ñëwee, dafa ne bon, am na suñu ay techniques de travail yi nga xam ne ni bëgguñu xëj na ñenn ñu bëri di ko gis. Alors ba tax na ñu jël ko moment bu muy soudé ak produit fini bi, nga gis ne parfois ça lui prend énormément de temps. Et puis comme li ñuy wax toujours rek, ñoom idée de base bi la ñuy am, après nag au feeling la ñuy demee. Mën nañu teg ñaari weñ ak ñett soudé, après commencé nag léegi di ko jox forme ndànk. Au fur et à mesure muy dem, ñuy inspiré, ñuy xool naka la def ba finalement boo gisee statue bi jeex, mënuloo ko. Ñoom nee nañ seen ay œuvre mënoo gis mu pare rek wala ci départ bi rek nga mën a xam ne Exactement.
Xam fan la jëm. Nee nañ mu dem ba egg. Est-ce que ñoom sax du dañuy teg weñ bi continuer di créer affaire yi di dem ba pare.
foog mu dem ba Exactement. Ñoom dañuy créer plus ñuy dem. Moo tax seen nee na ñoom boo koy xool Ibrahima Sène, seen ay œuvre rare, parce que tout simplement dañuy déparé ci nit dem ba ci bopp bi nga xam dañuy war a teg bopp nit, ñu teg fa benn tama wala ñu teg fi leneen quoi. Donc ñoom noonu la ñuy liggéeyee. Waaye tamit moment bi mu ñu balaa ma doon quitté ak moom, dafa bëggoon aussi ñu lancer ko benn message, de même que tous les artisans sénégalais. Moom mooy tout simplement seen œuvre yi ñuy defar, bu fekkee sénégalais nga ñëw ci ñoom di ko jënd, daañu la defal xéewal ba nga xamante ne boo ñëwee di nga ko mën a jënd ci ay prix yu yomb. Waaye tamit yow it boo andee par exemple li nga bëgg ñu defaral la ci wàllu photo wala statue lu mu mënti doon, daañu la ko mën a reproduire dans les meilleures conditions, def ci qualité bi ci war, parce que tey ñoom amuñu, nee nañu amuñu concurrence ñoom. Non, ñoom amuñu concurrence parce que tout simplement li ñuy def métier la boo xamee ni ba àdduna sosoo ba léegi mi ngi xew. C'est la création. Te création moom defe naa ne y a aucune compétition là-dessus. Bu ci gën a rafet rek moom la nit ñi di gën a adopté. Donc loolu moo gën a tax ñu may dooleel artisans yi toujours. Comme li may wax bés bu nekk, y a pas que les bureaucrates qui font au pays, y a aussi les artisans. Ça c'est très important.
Voilà, donc ñoom ngay défendre chaque mercredi ci Made in Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax gàcce Ay jàmbaar.
Moom rakk Bob Sène la, ni nga koy gis nii. Yaa xamoon nga Bob Sène?
Waaw.
C'est son petit frère. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, rakk am la, c'est un bassiste en même temps.
Omar Pène, c'est ça?
Omar Pène.
Oui.
C'est ce que je voulais dire, ouais.
Effectivement, c'est son petit frère Ibrahima. Donc moom artisan la, guitariste la nag pourtant, bassiste.
Ah ouais?
Ouais, carrément, mais nga gis ne léegi Famille artiste la carrément.
Famille artiste la quoi. Ok.